Bu ma bokkal plateau, ma ne ko Thierno Alassane Sall, Ousmane Sonko, Abdourahmane Diouf, dañu am loo xam ne foo leen tuddee, liñ ciy teg mooy dañoo jub. Abdourahmane Diouf, bi mu nekkee directeur SONES, gis nañ la mu bañ uniquement pour intérêt réew mi. Thierno Alassane Sall it, gis nga la mu bañ. Mais boo yegsee fii ci foo xam ne nit ñëpp gis nañ lii, fii du ñëpp mën a dem ci kaw. Réew mi, Ousmane Sonko mi nga xam ne moo ëpp légitimité ñëpp sax, nekkul njiitu réew. Gis nga fi ko Yàlla jaarale. Moo tax nit day nangu dogal. Xoolal li Ousmane def, yegg si nangu dogal. Loolu dafa war kenn ku nekk ci ñun muy nangu dogal. Mais man tappale yi Mama Moussa, man ne bu doon beneen délégué, beneen personnel bi, ñeneen ñi war nañu mën a xool kii porte seen combat. Mais waajoo jubut, jub dëgguwut. Man loolu moo ma gën a déranger ci moom.
Mama Moussa Niang.
Waaw, dëgguwut. Boo ko dégloo, man pour man sax, même boo dëgguwul sax, mais nga xaw a muus tuuti quoi ci ni ngay communiquer. Mais ni muy communiquer dafa dem ba wan ne kon moom liiru mbir mi, kon ay privilège moo taxoon moom mu yoroon syndicat ba pare xalaatul ñooñu. Te pourtant mi ngi ne tey syndicat bi ñëpp la ko ubbil wala nangam nangam. Mais bi ñuy toroxal Ismaïla nag, bi ñuy toroxal Abbas Sow, bi ñuy toroxal Abibou Mbaye, xanaa doo as gor comme ni nga koy waxee, wala leneen la lu du tas gor.
D'accord.
Ñu may.
D'accord, dama leen koy ñaan ñaari question rek, kenn ku ne benn, ah, ñu may ma ko.
Ah, danañ wax ci kii de.
D'accord, yow après nga continuer foofu, ci yow la ñuy tëjee. Mami, dama déglu Adama Fall. Adama Fall mu ne gouvernement bi dañu nekk ci yoon jëlee Barthélémy Dias ci mairie bu Dakar, jox ko Abbas Fall. Vidéo laa déglu ba mu jeex, mu expliquer loolu. Naka ngay jàngatee loolu?
Non, je ne pense pas que ñoom ñu ngi ci optique boobu.
Ak condamnation bi mu amoon ci.
Ah, ça m'étonnerait.
Dossier ak kii bi, mbër mi mu tudd.
Ndiaga Diouf.
Ndiaga Diouf.
Ndiaga, l'affaire Ndiaga Diouf. Non, je ne pense pas. Ça m'étonnerait, ah, wax dëgg Yàlla, ça m'étonnerait que ma gis gouvernement bi dem ci ñii. C'est pas des rancuniers en fait. Je ne pense pas vraiment. Je pense que ñoom dañu bëgg a yëkkati rek une certaine polémique. Barthélémy Dias mu ngi ci liggéeyam, mu ngi doxal mairie woom tranquillement. Et puis la mairie est habilitée à collaborer même ak l'État. Mairie bu Dakar mënul doxal dara sans que état bu Dakar, état de manière générale bu Sénégal jàpp ci liggéey bi. Pour man, il est dans son coin, il fait son travail. Dégguñu ko mu def bruit boobu ba tey, dégguñu ko mu wax d'ailleurs dara boobu ba tey. Pour man, ci liggéey boobu la nekk, ci waar boobu la nekk. Gëw ma ne daal, wax dëgg Yàlla, ay Ousmane ak ay Diomaye seen bopp li ci ne ay teggi Barthélémy Dias pour teg fa Abbas. Non, je ne pense pas. Ça m'étonnerait.
D'accord, ñu dem ci waa wolof tëj saa wolof, ñu tëjee ko ak Ahmed Khalifa Niass neen day porté.
Non, man kay ci fii laa bëgg a ñëw ba pare.
Ñëw ci, maa ngi ci ñëw de.
Ci non, ci wax ak waajooju.
Abbas Fall, kii Adama Fall, allez-y, allez-y léegi.
Non, koo xam ne bu waxee dëgg daa accidenté, maanaam bu waxee dëgg rek dafa kii. Xam nga tey Barthélémy Dias, kan moo ko xañ mairie bi? Buy ñàkk mairie bi, justice. Loolu moom nit ñi dañ koy wax. Waa léegi bu dee waa Pastef ñoo majorité, kon bi mu bëggee jëlee Abbas Fall ci poste adjoint au maire bi, kon beneen jigéen bi doon ñëw Pastef la waroon a doon, non? Kon bu fa Barth di jóge, ña fa majorité ñoo fay nekk, muy waa Taxawu. Loolu mooy li nga xam ne mooy nekk dëgg. Gis nga nit day dëggu. Gis nga man saa yu ma koy jéppi waa jooju, xam man dama jàpp ne ay mag yu sax bee jaaw war nañoo jomba fen. Xam nga lu tax? Waxuma rek sa doom, yow sa doomi bopp nga mën ko yàq parce que du am modèle bu mu roy. Mais yow gone yi lay seetaan, sama doom ak doomi mameek doomi kee buy seetaan Adama Fall muy fen, mais day jàpp ne fen ayut. Man nag fen dama koy dénoncer ak ku ko mën a wax. Man j'ai horreur di dégg mag muy fen te da koo man.
D'accord.
Voilà.
D'accord, léegi ñu tëjee question bi ma lay laaj, naa ko def sax ci olof bi nga xam ni Google traduction, Google daf ko ci dugal. Ba boo bindee baatu français, boo ko tekkee mën na la ko tekkal ci olof. Loolu bokk ci yow li nga doon xeex, mu di xeex maanaam olof ni mu amee doole ak ni ñu ko néewala doole ci réewum Sénégal, ba tax nga tuddee sa bopp Saa Wolof. Defal ñu juste benn synthèse le temps que ñu yëkkati jotaay bi.
Waaw, dafa am fu ñuy jógee. Man maa ngi dugg wax mi ngi tàmbalee 10 février 2018. Fekkoon nañ fi nag ak mag ñoo xam ne ñoo liggéey liggéey bi, dale ko ca maam Kocc Seex Anta ba ci ay Bal Baye Fallou Cissé ak mag ñu bari ñu fi nekk, Adja Yacine Fall ak ñoom ak déggal ma naan Adja Yacine Fall sax soxna si.
Laay fàtte ñoom maam Gimar Diop, ñoom Adja Sall ak ñi fi nekkoon, ay Baye Cheikh Ndaw, Cheikh Jibril Ndaw ak ñooñu. Ñooñu ñëpp dañu liggéeyal làkk wi. Biñ ñëwee nag, ñun gone yi nga xam ne ñoo jógaat ginnaaw bi ba 2018 ñu teg mbir mi. Man wax maa ngi fa bokk 2020. Mais man bi ma jàngee ba pare, dañ ma teggil, parce que da nga war a jàngalewaat, parce que bu ñu lay jàngal doo fay. Mais man, au lieu ma jàngalewaat, mais dañ ne ma naa nekk seen ambassadeur, maam Farayang ci média yi, comme nii ma koy defee. Moo tax ku ma mën a invité du ma gàntu. Làkk wi nag liggéey fi, dox fi jéego yoo xam ne bi ñuy yegsi ak ñeneen ñoo xam ne tamit taxaw na, mën naa wax mel ni Guy Marius Sagna, de même que Ousmane Sonko mi. Parce que boo xoolee moom li mu ci wax programme am 2019, daf ne suñ làkk yi la ñuy jël def ko làkk langue officielle. Rawatina wolof la ñuy jiital, teg ci tege ba ni mu mën a demee. Loolu nag mu doon courage boo xam ne dañ ko yëkkati. Bi ñu toogee ñoom nag, gis naa ay nit di dox ci loo xam ne pour yoon woowu bañ a am. Waaye Yàlla bett ñoo xéewal le 27 bii weesu, ñu jël langue wolof mu nekk 111e langue ci àdduna bi bu dugg Google Translate, maanaam Google Traducteur. Chiffre 111 bi sax, xam naa ne moom c'est pas pour rien président Diomaye jëloon ko, mais kon langue wolof moom it chiffre 111 bi la duggee ci langue gi. Muy loo xam ne suñ borom kii nañ. Man nag dama ciy sant waa wax ak mag ñu bëri, comme que ay Baye Ousmane ak ñeneen ñoo xam ne ay kàngam. Kenn ku nekk, même Baye Cheikh Ndaw moom ak yooyu, ñun ñëpp dama leen sant. Mais kenn ku ci nekk bu gars yi di félicité, dañ may félicité ak yooyu, mais ñoom ñi ma jiital wala ñoom ñi ma pas jiital sax, bu dee ci côté boobu jiituwuma, ay kilifa laa ci am. Xaj na sàmm suñu mbatit ci lañ ma jiital, préserver nos valeurs culturelles. Mais ñoom ñi ma def seen faraya wala seen ambassadeur comme ci média yi, ñoom ñoo moom mérite bi, di xam ne liggéey bi dafay door a door. Waaye ministre de la culture tamit maa ngi koy wax fii ne ko loolu dafa mérité, surtout premier ministre, loolu dafa mérité lu ñu war a taxawaat def ci jàngat. Parce que tamit àdduna bi, Afrique am na yeneen langue yu fi nekk. Kon bu ñuy demee jël wolof boole ko ci yi nga xam ne tey mooy 100, te ñoom 100 làkk ak fukkeel ak benn ñu ciy doog a toog, loolu sag la. Day wane ne rek làkk wi nag làkku bu dëxañ xam-xam la, muy langue la boo xam dafa ànd ak scientifique. Ci yu baree bari bu fekkoon jotoon na ko, dañ ko mën a kii. Mais maa ngi ci sant ñëpp, di leen ci gërëm. Surtout yéen médias yi tamit, kenn demul ngeen des.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal, di bég bu baax ci jotaay bi. Ñu ngi lay jaajëfal, Saa Wolof, nga tàggoog internet yi lay seetaan.
Ah, maa ngi leen di, man damaa bég rek, ñoom la rek. Ñoom man nit ñi moom dañ maa jékki-jékki rek ba bëggandoo ma, donte am na ci ñeneen ñoo xam ne bokkuñoo ak man gis-gis, même ànd ak loolu sax, mais da ngay gis ne dañoo am cofeel ci yow.
D'accord, borom sañ sa Reddington bi.
Waaw, borom blacklist.
Waaw, mami, ñu ngi lay jaajëfal itam. Xam naa itam yaa ngi xool heure bi rek, xam naa da nga am rendez-vous.
Waaw.
Moo tax ma ne xaaral ma gaaw ko dagg bala ngaa tardé.
Macha Allah, defati nga lépp tubaarkàlla, c'est toujours un plaisir de faire cette émission avec toi. Jërëjëf Saa.
Waaw.
Yow itam ñi la tabb ambassadeur juumuñu. Daanaan nga wax dëgg Yàlla. Yal na Yàlla sàmm la te lafal la cat. Di remercier internautes yëpp nag. Waaw, remerciement boo xam ne amul app.
Yow moom dañ laa fonk.
Ci ni ñuy ànd ak ñun, waaw, ñoom dañoo baax rek, dañoo baax, bëgguñu waaye.